Salaamaaleykum mbokki internet yi. Waaw, man Kanasu Njaay maa fi ñëwoon di leen liiral communiqué bi tey. Waaw, communiqué bi nag, question yi. Waaw, déggal ma suñu sponsor yi bu leen wax waay. Waaw, diw bii nag ñaambi lañ ko defaree, ñaambi bii huile de kankurang la. Moom Modou Mbaye Ndiaye dafa laaj ni lu tax ñun les fous, maanaam ñun dof yi, duñu woor. Waaw, loolu tamit question bu war a tontu. Waaw, ndax maa ngi koy njëkkee jëmee nag si première question bi, si ñànku laa koy jëmee, ñànku Njaay. Waaw, ñànku, yow war ngaa woor 1480 jours, ndax yow 10 ans ngi nii wóoroo. Waaw, suñu mbokk tooda, suñu mbokk dof tamit ba tey, tooday. Waaw, tooday ñëpp xam nañ ko, képp ku kaw sarafa xam moom. Tooday moom 35 ans ngi nii wóorul, war naa woor 492 000 fois. Waaw, ñu jëm ci buuna. Waaw, buuna tamit, yow war ngaa woor mille un million de jours. Waaw, ndax daa wóorul. Waaw, ñu jëm ci communiqué numéro 4. Waaw, mun doy moom lu mu laa yoon sax, nee na dof yi lu tax ñuy lekk ay booli fet. Mais mun doy dafa réew, kooku dafa réew. Ñun lu tax ñun dof yi ñun war ñoo dóor ay jaxute, xolal ay suluñe nanga ko ne ko dóor mu ñax. Ah, moo ñaar ci xool xamoo ni dóor. Ah, xam dóor ko soog alal bi suuf ci dama meroon xam toogaat. Voilà, man lépp lu may wax rek day am ay samay dossier yëpp fi laa ko def.
Ok, RBG. Ouais, G, ouais, ko Roubé gang. What's up? Ok, dégguma. Chic. Dégguma, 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 dégguma. Ok.
Waaw, bu ko defee pour ñu doon ñi nga xamante ni si dañ naan kii ab dof la, amul diplôme. Lii mooy sama premier diplôme, mooy diplôme mu dof bi. Man Sénégal yëpp wër naa ko, 14 saisons yëpp laay dox, te ci benn fan laa koy dox. Waaw, bii moom mooy diplôme mu kii bi quoi, bi ma amee kii Éthiopie. Waaw, bii sama professeur Makhrou Bisa moo ma ko joxoon. Oh, Makhrou Bisa ndeysaan.
Muy yow, kii du suñu dof ak yow tey foo sàccatee ceeb léegi dof bu doomaraam yi.
Yow boo ma xamee yow.
Keroog ci koy doomaraam ñi ngi def fii, ñu wóor ba ngoon toog lu suñ ceeb, ma joxe samay 300 nga lekk ceeb bi. Billahi yaay doomaraam.